Dem di leen sarse. Ma ne ko yow xamoo liñ la dénk. Magu Pastef bu goneek Pastef defee njuumte doo dem ci plateau di ko sarse.
Woo yedd ko.
Waaw.
Ne li ngay wax tegoo ko ci dëgg, dañuy taxaw ak yow wax ak yow dëgg.
Effectivement.
Paa bi ma attaqué démb, père Mayaabe jiite magi Pastef.
Waaw.
Bërki démboo Njaay damaa karne ma sama soppe nga liggéey bi am na solo. Mais démb ba ma Waaw.
Nga attaqué ko? Foo ko teg?
Parce que moom lañ dénk magi Pastef.
Lu mu la def?
Ay ndawi Pastef def njuumte muy dem di leen sarse. Ma ne ko yow xamoo liñ la dénk. Magu Pastef bu goneek Pastef defee njuumte doo dem ci plateau di ko sarse.
Woo yedd ko.
Loolooy dëgg te loolu yoruma numéro am, dama koy wax ci kaw fi mu toog waxee.
Ouais.
Parce que dafa am ñoo xamante si nii ci ay chronique ci lañ bëgg a dund.
Chronique.
Waaw, di wër di chronique rek.
Di fayeeku.
Di fayeeku kay. Chroniqueur yi daan dawali moto yëpp ay oto lañ yor léegi.
Ah, wërsëg la, seen wërsëg la.
Waaw, te kenn yoru ci seen comme yéen.
Ah, bitigu mbagg la ñuy def.
Bitigu mbagg dañuy ambulant. Bu fekkee nag da ngay ambulant bëgg ne dal naa ci Azura tey laay may seen YouTube bi ab ay wii, duñu ko nangu. Danaan la booy wuti wii wala ngay ambulant ay wii banu fi waxal nu dëgg.
Oui.
Parce que li ma gëm moom mooy képp koo xamante si ni da ngaa am sa nit, nit toog di ko sarse, war ngaa am ngor ak fulla génn tontu ñooñu. Parce que man li ma gëm moom mooy muy Azura muy Kayre, kenn du ci génn ne bi lii di am maa ngi ci kaso bi, bu ma nekkoon ci kaso bi.
Oui.
Fii désormais ñoom ñépp laa koy wax.
Maanaam.
Ku dal seen kaw ñu dal sa kaw.
Koo mën a doon.
Ak koo mën a doon. Parce que ñun ñii ñoo doon ànd di tëddandoo ci ay lal di yeewandoo, maanaam dañoo dem a dem ba nga xam ne famille lañ. Magal daaru gi bi Kayre ñëwee sama kër dafa waa kër wax waa kër gi jox leen ma caabi ji, seere fruits yi, seere naan yi, seere lépp ba mu jeex mu dem ñibbi.
Est-ce que
Ñu bokk lépp di àndandoo. Ngay seetaan ay nit di toog ci ay télé naan dañ leen a war a corriger, te fekk booba yaa gën a réew ñëpp. Yow bu dee corriger yow la war a ne yóot corriger la ba nga mandi. Parce que chaque jour nga toog ci ab plateau wax fa loo xamante si nii yow buñ ko tegoon ci yoon boo demee ñuy fàqub yar di la duma, nga naan da ngay corriger waate. Dañ ko war a yar, ci indiscipliné seen ñetti baat yin for ci école nasaraan bi ñëw bëgg noo fontoo ak di teg nit ñi ci ay yoon. Ah, te yow la nga bàyyi sa kër dara jagu ci.
Ah oui.
Dara garabu yoo ñoo ko gën a dëng.
D'accord.
Su gaa yi waxee ci yow benn bis taf la fii ci écran yi, voilà tey xaw ngaa toj émission bi, nga yaakaar ne ci kaw bopp nit ñi ngay jokkan, duñ ko nangu.
Waaw, mais bu dee ci seen biir leen far ngeen waxtaane ko pootum biir.
Bokku noog ñoom. Danoo yor seen ñoom seen kuréelu chroniqueur lan yor, ñun yor suñu kuréel.
Mais ñu ngi défendre projet bi.
Mais loolu seen problème la, mais fee du woon procès bi ak procès bi suñu ñoom la ak nun. Ñu bëgg a jël kenn ci projet bi ne dañ koy sarxe, ñu ne leen kii moom demagul dañ koo soxla.
Ok.
Muy Azura moo nu leen gënal fuuf. Barke alxuraan Azura leen gën 100,015. Azura lim defal projet bi ñii di wax ñëpp kenn defu ko ci. Kenn defu ko ci. Dafa dem ba taxawal sécurité président Ousmane Sonko, sécurité.
Ah oui.
Xam nga luy sécurité? Aar ki lay aar.
Ouais.
Waly Diouf Bodiang moo ma wax ne ma àggoon nañ ci cikki ca jamonoy xeexu cikki ba nemmeeku tuur bi. Mu wax Azura, mu xool ko mu am gabari, nee na mu ne ko da ngay boo maay booy da ngay ñëw dugg ci sécurité bi.
C'est ça.
Kooku danañ ko def ku ndaw. Cikki xam nga lan la fa gaa yi daj. Cikki. Xam nga cikki, xeexu cikki ba.
Waaw, maa ngi fàttaliku.
Ñoom Momo, ñoom limousine.
Ci lañ jàppoon garde corps Ousmane Sonko daa mel.
Bañ leen di àtte maa ngi digg Mbuur ci tali bi laa tëli, président Diomaye taxaw nii, police bi naa ma rikk la, naan ko rikk la, ñu ñaar ñëpp ñuy rikk la.
Yaa ak président.
Waaw. Ca laa defe woon discours bu rëy ba. Cheikh Anne daa tollu Amérique woo maître Tall ne ko danañ arrêté booy bi.
Est-ce que
Ñu nekk fa 8 heures ba 23 heures. Ñuy àtte ñoom limousine ak ñoom Momo. Moo tax ma ne woon gars yi lambar lambar li gii nag ñun yàgg nañ ci de.
Yàgg ngeen bàyyi leen ba tey.
Lambar lambar ngeen ñuy wax. Da ngeen nu koy bëgg a arrêté loo léegi nag. Mais même bu ñu dawur lambar lambar yi fu ngeen nekk génn leen lambar lambar yi ngeen nuy wax.
Ah, yàgg nañ leen wax lambar ngeen lambar lambar.
Noonu yàgg nañ daawuñ ko wax, mais ñun yàgg nañ ci lambar lambar.
Waaw, yàgg ngeen.
Dañ daan paas di dem te lambar lambar ji mënu mësuñ cee ñaan kenn paas.
Waaw, mais chronique yooyu nga leen wax, ah, da ngeen leen a siis ci affaire bi.
Non, lan lañ leen siise? Ñoom li ñuy def suñ ko bàyyee ñun duñ ñëw di ko def.
Ah, ñoo am nañ doole ci affaire yi de.
Kenn waxut amul doole de, waaye noonu it am nañ ci doole, ndax le président Ousmane Sonko mii ñuy chroniqueur ñoo ko jaay ñun ban man koo chroniqueur. Ñii di chronique bi ñuy wan ginnaaw président Ousmane Sonko ñi ngi ci ay télé ak i rajo.
Ouais.
Ñoom dañoo jàngi journaliste, mënoon a ubbi ay page TikTok di défendre président Ousmane Sonko, defuñu ko. Nun noo jël suñuy téléphone ubbi suñuy page ci internet bi di ko défendre. Kon ñun ñoo jaay président Ousmane Sonko. Même waykat yi nga xam ne dañuy way président Ousmane Sonko sax ñoo ko jaay ba mu neex a way. Maam ñun ñooy jël nit yanu ko ba ca kaw ba mu def nii, ñu dem toog nee te duñ ci génn.
Maam ñoom it léegi yare déggu ko ñoom chroniqueurs yi, journalistes yi ak ñenn si ba ñi ngeen jàpp ni si yéen lañ bokk, dañoo gis ni ak yare di ko dafa am.
Non, ñoom ñoo yaradiku, ñoom ci seen bopp ñoo yaradiku, ndax di fa fekk ay nit yoo xam ne magoo leen, yoroo leen, dundaloo leen, naan leen yaradiku. Ñun danoo xonq mais du ñuy liir. Buñ limoo ay at am na ci ñoo xam ne ñoo leen mag fuuf. Kon nag kuy fekk magum jëng mu muskàllaf mu yor soxna ngay toog ci télé daan diw daa yaradiku, yow sa bopp yaa yaradiku, naan gone yeeg man yooyu ku ma ko ci bàyyiwut di wax.
Gone yi, waaw, gone yi dañoo yare di ko
Ah.
Lu ma gën a mettee loolu amul.
Du ngeen ay gone.
Déedéet, duñ seeni gone ñoom. Ñun gone Sonko lan comme ñoom ñun doonay gone Sonko. Dama ne la Pastef bu doon ab tarixa, Pastef bu doon ab tarixa, dañoo sukk jébbalu, ñu sukk jébbalu, aslamtu naf ci Sonko lañ ko
Waaw.
Deet, deet,
def.
Ah, nekku leen seeni gone.
Bu doon waaw, waaw, ñun dañoo jébbalu ba pare ñoo leen jiitu ci daara ji.
deet, deet, da ngaa jébbalu ñëw jébbalu. Yaa leen njëkk a jébbalu.
Daaray Pastef ji ñoo leen ci jiitu tarbiya gi.
Kon lu tax ñu bëgg leen def seeni gone?
Léegi nag dañoo bëgg a ñëw sote tëb
Waaw.
Ah,
barrière te du fi amee, moo tax ñu jàppaat seen tànkaay fii la. Loolu mooy seen problème parce que non vraiment man daal vraiment gone yi daal lu ma jaaxal la.
Xam nga sawaay li mu wax nii
Yow koo xam ne yow ab célibataire nga, da ngay gis célibataire bu ne lëng célibataire u chroniqueur.
célibataire.
Chroniqueur.
Waaw, chroniqueur lu ci yoonam ci célibataire nag.
Déet, damay wax célibataire u chroniqueur toog ci plateau télé
Waaw. Waaw.
amul jabar.
jàpp ab tiktokeur bu yor ñaari jabar naan gone gi ak réewande la.
yor moroomam.
Application bi mooy gone wala nit ki mooy gone?
Waaw, dama ni léegi chroniqueur bi léegi lu ko jotaleeg célibataire yoonam newul ci lool.
Waaw, mais dama bëgg a joxe exemple comme gone yi ñuy wax nu ba ko.
Waaw, xam naa. D'accord.
Amuñu benn responsable.
Maanaam du ngeen gone kenn.
Waaw, koo xam ne amoo responsable, sa kër baay nga dëkk, sa yaay lay jëndal ndékki, luyewoo ci Ndakaaru, sa kër mbokk ya nga dem wéeru ji, dañ lay may ab west ngay sol.
Wax nga dëgg de.
Léeg-léeg nga jaar ci couture ne ko ñawal ma dama am plateau waay,
Waaw, dama solal.
deema solal. Yow li ngay def yëpp dañ la koy defal. Ah, ngay jàpp ay kilifa nga naan leen ay gone yu kenn xamut. Gone kooku bëggee da ngay takki jabar ami doom, dem sa doom ya nga ne leen gone wala sa rakk ya.
Xam nga bukki bañ ko wax yaa am njaa dogguma la. Xam nga bukki lii ñoom lii ñuy def nii ba ñu ko bukki jàngalee daa yàgg.
Waaw.
Bukki.
Bukki daa am ngénte, waaye nag bëggul kenn mu ñëw ndax am na nag bu mu rey.
Waaw.
Rayu nagam defar ba mu baax, waa dëkk bu ne ja lañ ñëw
Waaw.
naan ko bukki moo ne sa doom jee ñaaw de, naan ko di ko maame ak moo ne yaa ñaaw, muy nax doom ñaan ko ah nee leen ñaaw naa waaye du ma dem xewul ma yëgalul.
Ah.
Waaw.
Waaw, waaw.
Ñoom dañ ñoo fekk suñ kër ne ñu dañoo réew.
Waaw.
Nit koo yorul yaroo ko noo naan ko da ngaa réew, ku la gën a réew yow.
Waaw, dëgg dëgg.
Ñoom nañ jàngiwaat wax. Wax duñ ko lekk duñ ko naan, dañ koy dégg.
Ñu koy dégg.
Nan jàngiwaat wax.
D'accord.
Ci dëkk bi leen juddoo, fi leen yaroo.
D'accord.
Man mii di wax, bu weer dee li may fay mën naa leen di fay.
Waaw.
Ñoom.
Damay fay fii ma dëkk, di fay sama place ba, di fay néeg ba booy ba ne muy ñett salaire doog a yónnee sama kër, yor doog a génn sama dundu weer kër ga.
Macha allah.
Sëñ bi fii gone nekku fii.
Gone nekku fi de.
Waaw, léegi nag beneen bi li si dooleeku, ñi nga xamante ni ñoom it ba tey nee nañu ñi booy yi dañuy jéem a teg pression maam DC yeeg di jéem a teg pression ministre yi.
Waaw, loolu waa dugg ci ak ñoom
Lu tax lool?
ak ministre de la justice.
Waa xam nga pression moom teg ko nit yombul. Ñun ñooy aaye ku tege pression parce que dañ leen di faral di wax ne nguur gi du nguuru pression, nguur gi du nguuru pression. DG bala nga koy teg pression da nga koy xam, ministre bala nga koy teg pression da nga koy xam. Xamuñu leen, amuñu seen numéro, woowuñu leen.
DG.
Waaw, liggéey bi ñu bokk muy projet bi moom moo ñu boole, ñu projet bi accès au pouvoir, ñu jël ay ndombay tànk jox leen ko.
Booy teg nit pression, da nga naan ko wutal ma liggéey, wala nga ne ko jàppale ma. Léegi boo koy teg pression, ci ban anam lañ leen tege pression? Ministre yi, ci ban anam lañ leen tege pression?
Muy naan da ngeen a jafe Sonko, ñi ñu fal xamuñu leen.
Mësuñu koo wax de.
Loolu Sonko ko njëkk a wax.
Loolu Sonko moo keroog moo ne leen tijji leen seen téléphone yi. Sonko ko wax de. Da ngeen a jafe it, wax dëgg Yàlla, man mësuma dégg ci suñ gaay yi ku ko wax ak di ko kaas, mësuma koo dégg.
Donc ku mel ni nga baal ma sëñ Cheikh Thioro.
Waaw.
Ñu ngi dégg Touba ñu koy wax loolu naan du tijji téléphone am, du wuy message, du wuy te sëñ Cheikh Thioro.
Non, Loolu yow ñun ak ñooñu bokkuñu.
Jàpp naa ni Ah, kon ba léegi ñooñu beneen kuréel la.
Non, ñooñu militant yu kii la, gone yi la. Xale yi nga xam ne Non, ñooñu ay gone lañ.
Ñooñu duñ say gone.
Xam nga gone mi ngi mel na benn am na ci benn booy bu ma ci woo.
Maanaam côté boobu moom mën naa cee leeral.
Nan Jaxate moo doon def conférence bi, di ma woo 3 heures de matin, dama yaa ne du ma doomu daara. Ma ne ko waaw, loolu de nuru na samay wax lool. Waaw, loolu moom nuru na samay wax lool, waaye nag yow silwise woo. Kilifa kenn du ko woo 3 heures de matin, kilifa kenn du ko woo 3 heures. Nee na doomu daara. Ma ne ko waaw, loolu de mel na ne noo ko doon wax. Waaw, mel na ne noo ko doon wax de. Mu ne ah, loolu laa bëggoon a xam.
Waaw.
Del wax dëgg, daal ne karaj. Ma ne ko 3 heures ngay woo nit ki ci ñetti baat.
Waaw, dëgg jaaduwul de.
Loolu jëfi gone la, sëñ bi.
Waaw, dëgg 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 dëgg.
Kilifa ne yow doomu daara nga, ab sëriñ nga, 3 heures de matin ngay wootee xuloo.
Waaw, jaaduwul de.
Doomi daara yaa ngi wér de, turu Yàlla yi.
Waaw, dëgg dëgg.
Ñi wérdul ñi ngi nelaw sama classe gi. Nga woote di laajte benn baat, yaa ne du ma doomu daara.
Képp.
Képp.
Nga xam ne mën na koo vocal.
Mënoon na koo vocal, waaye kooku làmmiñu daaru. Waaw, yaa ne du ma doomu daara. Ma ne ko nuru na saay wax. Wax yooyu daa koy faral di wax. Waaw, loolu moom bu ma xëyee ba vérifier ko dinaa xam ne maa la ko wax. Waaw, ndax léeg-léeg ma
Sonn naa nag, sonn naa de.
Ah, yaa ne da nga leen nappaaje. Yaa ko wax de.
Waaw, comprendre nga.
D'accord.
Léegi xam nga sëñ Cheikh Thioro Mbacké.
Kon nga ne yéen tegewu leen pression. Waaw.
Njaay ngi nii toog, ñoom Oustaz ngi, ñoom Bamba ngi nii, ñoo àndoon ak ñoom campagne bi.